Kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci waañ wi, fi nga xam ni fi la soxna yi nekk di togg li nga xam ni moo jëm ca ña nekk ca tool ya di góob. Kon nag mooy li ñu wax rek, góor ca waar wa, jigéen ca waaña. Waaye nag ñoo ngi taxaw ak soxna Yaasin di soxna Serigne Sidi Jenn, mu nekk fii ci waañ wi. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, nee naa ni doomi Cheikh Abdou Salam Diène ñi ngi ci waar wi ànd ak taalibe Cheikh Abdou Salam Diène yi, waaye nag soxna yi sëriñ si ñoom it ñi ngi ci ji waañ wi ànd ak taalibe soxna yi nekk di liggéey liggéey bu am solo bi. Soxna Yaasin, ginnaaw ban la nuyoo siyaar la, nan nga ban taxawaay ngeen am ci waañ wi?
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen masawu bu baax. Xam ni wax dëgg taxawaay bi daal moom gis na ni moom macha Allah moom, wax dëgg Yàlla nit ñaa jigéen ñaa ngi ci waañ bi, góor ñaa ngi ci waar ba, waaw.
Akay soxna Yaasin, boobaak léegi ngeen nekk ci waañ wi di liggéey liggéey bu am solo, nga xam ni mboolem bi fi ñëwee ba léegi fekk na leen ngeen di joxe café, waaye ngeen togg ay laax, waaye ngeen togg, ngeen toll fi mu toll nii ci ñam yi nga xam ne mooy ñami añ yi. Kon isaan yéen ban taxawaay ngeen am ci togg yi nga xam ne yéen ngi togg, ba nga xam ne saabu lu jot rek ña nekk ca tool ya buñ soxlaa rek ngeen fexe ba loola noppi ngeen yët leen ko?
Waaw, taxawaay bi de moom ñu ngi si ànd ak yéene, moom ànd si yéene lañ def, ndax booba tey daanaka gis nga waa dëkk bi ñii ngi si añ bi, ñii ngi si café gi, ñii ngi si lii bi. Kon mën naa ne fu manqué rek ci ñun la, ndaxte seen lépp mën na, ndaxte li ngeen fi indi dëgg Yàlla lépp mën na. Yéen tamit seen taxawaay gis nañ ko ci ni ngeen def ci lii bi lépp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi am fay, Yàlla fay leen, waaw.
Kon soxna Yaasin, ñu ngi lay jaajëfal. Bu ko defee ñu jàllaat ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waañi. Kon samay technicien topp ma ñu dem ci biir. Koy soxna Maguette, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw ba nga xamee ni ñoo ngi waat fii ci waañ wi, fekk leen fi ngeen di togg ay bernde di ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi di ngóob. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Abdou Salam Diène dafa woote aw woote ci tool yi ngir mbokk yi ñëw daal di koy góob si, boo ko defee buñ ko góobee ci benn fan daal di matal lépp. Yéen nag ngeen nekk ci waañ yi, ban taxawaay ngeen am ci waañ yi ginnaaw ba nga xamee ni nuyu leen leen siyaar?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen jaajëfal ci ñëwun bi ak ni ngeen ñëwee. Kontaan lool nag ci woote bi, am ci tawfeex lool ci ni sëñ bi wootee. Sant nañ ko ci bu wér, di ñaanal ñu fekk koy ati at. La ma waxoon daaw ca woote ba, woote bi daaw ba dañ ñëwoon bu déwénee nañ koy yaatal ba kenn ku nekk sa wàll nga xaj ci man ci def sa ñaq. Loolu nag daa mel ni egsi na ren, ñu ñaanaat fekkewaat ko déwén. Waañ wi moom niñ ko gisee mooy lépp loo xam ne waa tool yaa ngi ca nekk di sonn ca naaj wa rek, ñun ñi ci taal yéen mën nañ koo seere. Ndax wax dëgg Yàlla, comme góor ñaa nekk di ñaq, jigéen ñi war nañoo mën a nekk ci waañ wi di sonn. Ndax ñun coono bi lu mu metti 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 rek, ñun dañ ko def xéewal, def ko tawféex. Ndax ñun sant bëgguñu lu liggéey sëñ bi liggéeyloo ñu, balam ñu liggéeyal ñu liggéey ci liñ ci mën ci suñ doole ak suñ kàttan. Di ñaan Yàlla liggéey bi gën a sax, gën a yaatu, ba lépp luñ fi liggéey rek sëñ bi nangul ñu ko, defal ñu ñaan ñu fekke ko ay déwéni déwén. Nag kontaan nañ lool ci liggéey bi moom ak ni ngeen ñëwee, kontaan nañ ci lu bari.
Ok, jërëjëf soxna Maguette. Kon damay àndaat ak sama mbokki technicien, boo ko defee ñu jàllaat ci waañ yi daal di laajaa yeneen mbokk yi. Mbokk yi, kon ni leen ko waxee ba léegi rek, ñoo ngi fii ci waañ wi àndaat ak soxna yi nga xam ni ñoo nekk ci biir waañ yi ngir togg ñam yi di ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi ngir ñu mën a gën a sawar ci liggéey bi. Waaye nag ñoo ngi taxawaat ak soxna Oumy Jenn di soxna Sëriñ Mourtada Jenn, moom it nekk fii ci waañ yi di bokk ci liggéey bi. Kon soxna Oumy Jenn, ginnaaw ba nga xamee ne nuyu nañ la, siyaar la, ban taxawaay ngeen am ci waañ wi nga xam ni yéen a ngi koy liggéey?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen masawu bu baax si coono yi. Waaw, waañ wi de moom am nañ si pëseef bu rëy de, wax dëgg Yàlla. Tey daal moom xol yëpp daal fees na lool, ndax wax dëgg Yàlla sëñ bi woote donga yi wuy si ko nii, amuñu benn amuñu daal seen fay. Wax dëgg Yàlla xol sedd na lool, ndax wax dëgg Yàlla sa suba ba léegi nii amul lenn loo xam ne daal manqué na fi. Wax dëgg Yàlla sawar nañ si liggéey bi, nit ñi teel nañoo ñëw jàpp si liggéey bi, te gis nañ tamit góor ñi nekk si waar wi ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi si waar bi. Kon daal wax dëgg ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla sëñ bi amul seen fay.
Ok, jërëjëf. Kon soxna Oumy Diène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee ñu jàllaat ci yeneen mbokk yi, bu ko defee daal di taataan seen kàddu ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy amal ci waañ wi. Waa kay, kon mbokk yi, ni leen ko waxee ba léegi rek, ñoo ngi taxaw ak soxna Nogay Bey, waaye nag di soxna Nogay Jeng, man damay juum, soxna Nogay Jeng di yaay Falu Cheikh Abdou Salam Diène, yaay Falu Cheikh Abdou Salam Diène nga xam ni mi ngi jógee fii ba Mbaaxeen ñëw fii ci liggéeyu Cheikh Abdou Salam Diène bi.
Waaye nag bi mu ñëwee ànd ak soxna yi nga xam ni ñoo nekk ci biir waañ wi di liggéey liggéey bu am solo bi. Kon soxna Nogay, ginnaaw ba nga xam ne nuyu nañ leen, siyaar la, kon ban taxawaay nga am ci liggéey bi nga xam ni yéen nga koy liggéey ci waañ wi?
Waa kay sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax te di siyaare waat waa mbooloo mi ñëpp rek, dellu si di amaan mbégte bu baax. Suñu xol itam sedd na ci teewe gi nga xamante ne si teewe nañ ko liggéey bi, ndax sëriñ Abdou Salam Diène moom ku ne xam na ne lislaam rek moo ko ñor. Kon nag ñun tamit bu ñëwee fii di liggéey, kon lislaam ji rek la ñuy liggéeyal. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu jent ànd ak wér, ndax ak yàggam rek mooy suñu njariñ. Sagum Njenne la, sagum lislaam la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal mbokki jullit yëpp ci barke Seexul Xadim. Bég nañ bu baax a baax, di ñaan yàgg ko teewe at yu bari ci barkeb Seex Abdou Salam Diène.
Ok, jaajëf. Kon soxna Nogay, ñu ngi lay jaajëfal ci jógee gi nga xam ne jógee nga ko fii ba Mbaaxeen, ñëw fii ci liggéey Cheikh Abdou Salam Diène bi nga xam ne yéen a nekk ci waañ leen naan góor ca waar wa waaye jigéen ca waaña. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne yéen koy liggéeyal, di togg di jox ñi nga xam ne ñoo nekk ca waaña. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala defal ñu ñu yàgg koo fekkee ay at yu bëree bëri. Ok, jërëjëf. Kon mbokk ni leen ko waxee rek, ñu ngi waat fii ci waañ wi, fekkaat fi soxna yi nga xam ni ñooy togg. Ñu toog ak soxna Awa Jaw, yaay Faal bu ngeen ngi neew, yaa Seyda bu ngeen ngi neew. Kon soxna Awa Jaw, ginnaaw ba nga xam yow yaay aw mi nga xam ne yaa fa doon jàngale wala mi ma doon dégg. Ah bon.
Maa ngi nii ki ngeen di dégg.
Ok, merci. Kon soxna Awa, ginnaaw ba nga xamee ni ñëw nañ fi fekk la fi nga nekk fii ci waañ wi di liggéey, instant bi ban taxawaay ngeen am ci liggéey bi nga xam ne yéen nga koy liggéey fii ci waañ wi, ba fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi, heure buñ soxlaa dara rek ngeen fexe ba loolu fekk leen fa?
Ah, am taxawaay bi def ci positif rek, parce que sëñ bi moom bu wootee ñun ñëpp dañoo war a ñëw. Yàgg nañ koo waajal nag ay weer, wax dëgg fa Yàlla am, ndax sëñ Abdou Salam moom bu wootee moom kenn du des gannaaw. Moom day suñu baay, di suñu sëriñ, di suñu lépp, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax bu wootee moom nuñ mënti def dañ si teew, def ci nag positif bu mat sëkk. Comme mënuñu liggéey ca tool ya, ñu liggéey ci waañ bi. Ñi nekk ca tool yi nekk ca tool ya, ñun tam ñu nekk ci waañ bi, ànd ko nag ak mbégte. Waaw, ànd ko ak mbégte, parce que li ñuy def nii ñi ngi ko ànd ak mbégte mu rëy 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 rëy, parce que liggéeyal sëriñ bi ñun mbégte la si ñun, barki sëriñ Saliou Mbacke, parce que sëñ bi day suñu lépp, nekk suñu sëriñ, nekk suñu papa, féete taxawuñu fépp, féete ñu fépp, ñun xam nañ si dara. Di ñaan lépp lu fi suñ képp loo fi indi rek, fas-fas boo fi indi rek, Yàlla na ko suñu borom def ci barki sëriñ Saliou, te am nañ si yaakaar, parce que sëñ bi moom niñ ko waxee rek, borom baax la moom. Lépp lu fi waay yéene muy ñëpp nag, képp kuy fas bu yeboo loo mën a fas nga fas ko ci bisub tay bii, te am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ci waaye fas rek suñ borom dina la ko defal, loolu man am naa ci yaakaar. Comme nag ñun jigéen ñi moom mu newuñ ci tool yi, moo tax ñu ñëw ci waañ bi di ko defee Pastef ak mbégte nag ak xol bu sedd guy, di yàgg koo fekkee muy gën a yokku, ndax boo gisee ren jii ak daaw ute nañ, moo tax te nii nag day jëm kanam, incha Allah day jëm kanam, di gën a jëm kanam, parce que liggéeyu sëñ bi tànki kanam la am, ñi koy def it tànki kanam. Képp ku fi ñëw it, boo ñëwee daaw ñëw ren, boo ñibbee di ngay xool sag yokkute, tey liggéey rek tax la fee ñëw. Bu yow boo xoolee sa bopp di nga xam ne yow am na lu changé ci yow. Ñun ñi fi ñëwoon daaw de xam nañ si dara, moo tax tey ñu takkaat laxasaay ñëwaat fi tey jii nii pour def lañ defoon daaw wala ñu def lu ko raw buñ ko mënee, waaw.
Jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax yaakaar naa yow bi ma waxee bi nga ne soxna Awa bu ngeen ngi neew rek, sa tur moom yàgg naa ko dégg ba ma nekkee daara ja Mboro, ñu ni yaa fay jàngale. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ni jàllale nga ko fi, mu nekk ab soññe boo xamante si ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw fii rek war nga koo gën a bàyyi xel baax a baax, te xam ni Cheikh Abdou Salam Diène ku koy liggéeyal diine l'islam ngay liggéeyal, ndax moom lépp loo xam ni diine la rek ci la teg ay tànkam. Kon daal di ñaan képp koo xam ne indi nga fi aajo daal, aajo joo fi indi rek Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara.
jël ci moom Exemple sëñ bi, ñun taalibe yi war nañ jël ci moom exemple, parce que gis nga âge bi mu toll te teewul tekkiwul laxasaayam. Heure boo ko gisee, foo ko gis rek si liggéey sëñ bi, alxuraan nga ko gisee. Segam moom mi dem ba tollu âge bii moo tekkiwul laxasaayam, ak si ñun ñi nga xam ne commencé guñu sax. Waaw, ku xool ci sëñ bi rek waroo da ngay xool sa jëmm yow, da ngay xam ne yow commencé goo, ndax âge bi mu am mënoon naa toog, mais sëñ bi lu xew ci wàllum diine day dagg witteem yëpp. Bañ na ko sax moom dañ koy tooñ naan ko sëñ bi buñu nee fu mu dëkk, mu ne fu liggéey ba nekk, fa liggéey ba nekk rek foofu la.
Boo demee Mboro fekk ko fa, boo demee Ndande fekk ko fa, boo demee Touba fekk ko, boo ñëwee Daaru Jeen fekk ko, Guinguinéo fekk ko fa, moom amul kër.
Amul kër. Dama koy wax, parfois dama koy tooñee nii ba sëñ bi fu mu dëkk, ñu ne ma boo neexee fu mu dëkk rek, mu ne la fa liggéey ma nekk. Muy nit ku baax, nit ku oyof, barki Sëriñ Saliou Mbacke, nit ku oyof, nit ku baax, nit ku ma bëgg, nit ku ma bëgg, sëñ Abdou Salam, nit ku ma bëgg, man mu xeebu mu doye di mii.
Moo tax ñun lii ñuy def ak mbégte lañ ci àndal, mbégte mu rëy rëy, di ko ñaanal mu yokk ca kaw ca kanam. Sëñ Abdou Salam Diène ñu ngi koy ñaanal mu dund 100 at yu teg 25. Yàlla sunu borom mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Yàlla ñu ngi koy ñaan mu bàyyi liñ fi sëñ Abdou Salam Diène, ñun loolu rek lañ koy ñaan mu yàgg fi, ndax yàggam fii nii ñun suñ njariñ la te ñun xam nañ si dara. Ak yéen ñëpp mbokku taalibe bi, képp ko nga xam ne jóge na dëkkam ñëw fii, lépp loo ci mbébét Yàlla na la ko suñ defar, defar lu kawe sa njort ci barki Sëriñ Saaliw. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñi jógee dëkk ak dëkk ñëw fekk si ñu fii ci tool yi. Sori na, tàng na, waaye suñu borom dana leen fay lépp lu ngeen fi liggéey ci barki Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ok, jërëjëf soxna Awa, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon samay technicien toppaale ma ñu dem ci biir. Kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci waañ yi. Yaakaar naa ne bi ma laajee soxna yi ñaata mbana lan fi taal, nee nañ ñu ngi taal 10 mbana. Waaye nag 10 mbana nag moom foo ko taal moom, yaakaar naa ni boobaa am mbooloo mu bëree bëri ñoo fa teew. Kon boo ko defee sunu technicien dañuy toppa rek daal ñuy wëral mbana yi, bu ko defee mbooloo mi daal di gën a xam liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdou Salam Diène mi ngi koy liggéeyal fii ci Daaru Diène. Waaye nag mbokk yi jógee fu nekk, bàyyi ko fu nekk, ñii bàyyi ko Ndande Fall, ñii bàyyi ko Touba, ñii bàyyi ko Kayar, ñii bàyyi ko Mboro, ñii bàyyi ko Dakar, ñëw ngir ànd ak Cheikh Abdou Salam Diène ci liggéeyam bii nii nga xam ne moom lay liggéey. Waaye nag ñu fekk fii soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi. Macha Allah, ni ñu koy waxee rek, booba léegi ñi ngi togg di yët ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi. Macha Allah, ñi ngi leen di jaajëfal daal, ndaxte li ñu wax rek, góor ca waar wa waaye jigéen ca waañ wa. Macha Allah, kenn demul ñu des. Kon 10 mbana lan fi taal. Kon 10 mbana nag foo ko taal, yaakaar naa am mbooloo mu bëree bëri ma nga fa. Ni ma koy waxee rek, ay camion, ay car ñoo jógee ay dëkk ak dëkk, nga xam ni waxuma la jógee dëkk ak dëkk rek, waaye da leen a jaral ñu dagg seen yitte daal di fanaan, parce que mën naa ni kon ñaari fan lañ fi am. Mooy danoo dagg seen yitte démb ca ngoon daal di ñëw fanaan si fii, bi ñu xëyee rek daal di dugg ci tool yi. Boobaak léegi nag ñi ngi ci tool yi. Kon nag tool yi li fi nekk moom ñi ko bay bëriwun, waaye macha Allah tool yi bëri na loolu. Kon sunu technicien da nga may toppaat ak yow ñu ànd ci mbana yi nga xam ni moo nekk fii. Yaakaar naa nag ñi ngi waajal sóor li nga xam ne jegeen yeeg jaañeen yi, macha Allah, soxla nañ ko loolu. Bu ko defee kon ni ma ko waxee rek, lii mooy 10 mbana yi nga xam ni mooy lin fi soxna yi taal ngir bëgg tey jii ñu buñ góobee ba noppi rek ñu jariñoo ko. Te nii ñu ko defee ci mbana yi ceeb yi, waaye noonu lañ ko defee ci ay mbana yi laax ak café. Macha Allah, ndox manqué wul, dara manqué wul. Ma daal fii moom lépp a mat. Ba noppi nag ay ginaar la ñuy añee. Macha Allah, tey añewoon lu dul ay ginaar la ñuy añee. Ay ginaar laa fekk ñu taal ko nii, togg ko. Macha Allah, togg fi ay laax, togg fi yëpp daal. Xam naa jengeen yeeg jaañeen yi moom dinañ kontaan lool. Macha Allah, jengeen yeeg jaañeen yi dinañ kontaan. Ak jengeen yi ak jaañeen yi ak jaañeen yi. Moom ñëppay kontaan di. Yow mi ma gis fii, ah, yow ba taaloo ak mbana. Yow xoolee, dema ko surveiller bu benn ginaar manqué. Jaañ la sant de. Ku sant Jaañ, boo muytuwul dina yanu ginaar yóbbu. Nang ma ko xoolal baax. Faal Njaga Yaaram. Ñun xëruñu si, gis nga, ba nu xëyee ba léegi lii leen yor, jógee ca góob ba, ah, ñu xool, ñun duñ lekk. Ñun xam nga lu ñu dundee? Turu Yàlla wi. Moo tax gis nga booba léegi ñu ngi ci micro bi. Yéen jaañee daal moom ak bool ba, ak bool ba. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal baax baax. Kon daal di leen wax ni lii mooy émission bi nga xam ne moom leen andi leen tey fii ci waañ wi. Boo ko defee dañuy jàllaat ca tool ya, fekk fa góor Yàlla yi nga xam ne ñu ngay góob, di jaajëfal mbokk yi yëpp daal, di ñaanal ñëpp, képp koo xam ne daal ñëw nga fii, aajo joo fi andi rek, Yàlla na la ko sunu borom fajal ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba bu déwénee ñu mën a ñëwaat fekkaat ko fi. Te déwénee bu ñu ñëwaat it, Yàlla na Yàlla defal ñu kenn bañ a manqué, kenn bañ a feebar. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd ak wér, ñëwaat defee ko comme ni ko Cheikh Abdou Salam Diène bëggee, ñu yàgg koo fekkee ay ati at. Yàlla mën na ko te doyewu ko dara, te moo ko moom, bu ko neexee may nañu ko, Yàlla nañu ko may ci barke Cheikhul Khadim. Yaa ngeen jëf.